أيأس من الله عند الجولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. أيأس من الله عند الجولي إبليس إذ ناديته بيا ولي.
Yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandarma sanko naa de Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar, Ndar bëgga mel ni Daaru, ñu daldi koy yóbbu mu dem Ndakaaru.
Bu ngeen gisee jataay bi, xam ne ndigal wàcc na, jóge ci kan? Muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général des mourides, waaye jaar ci taawam bu baax bi nga xam ne mooy Serigne Mame Thierno Mbacke mi nga xam ne mooy président d'honneur mbooloo mi. Jataay bii nag, ñi fi teew mi ngi tàmbalee ci jëwriñu liggéey bi, muy jëwriñu actif bi, muy Serigne Ndiouga Dieng, nekk ci wetam Serigne Baye Ndiaga Diop, nekk ci wetam Serigne Talla Gueye ak Serigne Mouhamadou Dieng Kalsane ak Serigne Massamba Diouf ak ki nga xam ne mooy Serigne Moussa Ba ak Serigne Mouhamadou Sène mi nga xam ne moo jiite commission finance bi, ànd ak Serigne Kaden Mbaye mi nga xam ne moo jiite li nga xam ne mooy communication, waaye ànd tamit ak soxna Ami Collé mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi, wala moo fi teewal jëwriñu soxna yi, ak ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Ndiaye oustaz, ak ñi nga xam ne tamit ba tey mooy Serigne Abdou Diop ak Baye nga xam ne moom laa tudd léegi, muy Serigne Baye Ndiaga Diop. Kon ñii ñoo teew ci jataay bi. Ñuy jox kàddu gi nag ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, muy Serigne Baye Ndiouga Dieng mi nga xam ne mooy jëwriñu actif bi, mu leeral ndigal li nga xam ne bàyyikoo na ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, waaye jaar ci sëñ Maam Thierno mi nga xam ne mooy président d'honneur mbooloo mi, wàcc si ci moom jëm ci mbooloo mi yëpp. Bisimilahi jëwriñ.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di jottali ndigal lu bàyyi ko ca Sayxi Muhammadinil Muntaqa radiyallahu taala anhu wa ataala baqaahu fiina, wàcc ci taawam bu baax bi di Sëriñ Maam Thierno Mbacke, président d'honneur ñaari guddi Ndakaaru yi, ak si ci Majmahun Nurayni, kuréel gi màggal ñaari guddi Ndakaaru yi. Ndigal li nag mooy màggal giñ daan màggal ñaari guddi Ndakaaru yi ci 19 ak 20 septembre, dañ ko yaatal, dandal ko ba ca 1er ak 2 décembre. Benn fan ci weeru décembre di ajjuma ak ñaari fan ci weeru décembre di ab gaawu, ci lañ fas yéenee màggal ñaari guddi Ndakaaru yi ci ndigalal Seyxi Muhammadinil Muntaxa, jaar ci taawam ba di Sëriñ Maam Thierno Mbacke, président d'honneur ñaari guddi Ndakaaru yi, wàcc ci kuréelu Majmahun Nurayni. Ñu ngi koy yëgal bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ak fépp fu fi mbokkum taalibe nekk wala mbokkum jullit rek. Ñu ngi lay yëgal ne ren jii daal màggalu ñaari guddi Ndakaaru yi, 1er décembre di àjjuma ak 2 décembre di gaawu, ci lañ ko fas yéenee màggal, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
كوت حياتي المتوري علمني العليم عند الزاخرات مما يسعى وكفاني الكافرات لم ينهني.